Naa ñëpp, fii laay tàmbali yéen si seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan bay simbu leexu ma wax la li xew ci réew askanu sunu gaal. Réew mi quotidien yëgle kaay ni ma ba nega ni réew mi ci jëmi boppam gaa ñaa ngay faagaagalante. Ma ni li xew li mën a te doy waar moo teenoo sang réew mi sëriñ bi waxoon ndax yegg nu fa. Yëgle kaay gi ne ndax duñu ko ndëppal moom réew mi askanu sunu gaal. Saa sunu xëy di gën di dégg rey na, faat na, jam na, rindees nanu ko mbaa jam na boppam, takk na buum ci baatam, sandaam tal na boppam rek ngay dégg ci réew mi lay. Yëgle kaay gi ne ma naan doxoon ba ca Parcelles Assainies, mbir mu yéeme te doy waar de moo fa xew. Benn waay ci jëmi boppam ab mécanicien la laa wax, jàpp ab ex apprenti daa di jam. Libération yëgle kaay ni ma beneen mbir moo xamante ni kaay ñu leeral ko wax ca mbirum Landing Jeeju mi nga xamante ni moom la ñu faat ci jàmmaarlooy ci diggante way fipp yeeg ñi nga xamante ni ñoo di takk der yi. Ubbil yéene kaay bi, ma nga naan ab bal les ko faate, ma ni des ko jàmbal mu faatu. Mi le mbir nag li ko leeral moo di certificat de genre de mort bi moo fësal xam le ni waa ji ci jëmi boppam ab bala ko faat. Le Quotidien yëgle kaay ni ma gaañi ci jëmi boppam ñoom ab sàcc bu nu ko jàppee des ko dul yërëm. Ma ni ca Tiwaawan ci jëmi boppam ab sàcc lan fa jàpp, dañ ko wulle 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 ba mu faat. Ñu seeti L'Observateur yëgle kaay mu naan ñenu jàppoon laa wax ca àllum mbaaw ba fekk leen ak ki cocktail molotov ci jëmi boppam nu ngooy leen. Nee ñu ñeent ña nga xamante ne ñooy defar mbir mu ni mel, daanaka bu banlieue bi yëngoo ñoom ñeent ñiy defar cocktail molotov bi la. Yëgle kaay gi ne ma bu réew mi yëngoo crise daal di taxaw ci réew mi, ma ni réew mi dell ginnaaw, économie bi kay dafay daal di reculer bu baax a baax. Yëgle kaay gi ne ma moom kay saa su jàmmaar loo amee ma ni am sunu ay moomeel yoo xam ni day mujj doonub dóom. Xoolal ma diggante 2021 ba 2023 laa wax, pétrolier yi ci jëmi boppam ñàkk nañ lu tolloog 6 milliards de francs CFA yoo xamante ni daa tàkk defub dóom. L'Observateur yëgle kaay ni ma moom kay kaay ma wax la ci 13 fan dong ñàkk nañ ci lu tolloog 3 milliards. Moom kay jàmmaar la way violence ci jëmi boppam la kenn soxlawul ci réew mi, moo li ci faatu nag. Te kat ci jamono ji nag li nu xewal moo di dagg li nga xamante ni moo di internet bi. Bu nu yaakaaree ni jàmmaarloo dina am, moom mi la mbir nag di ñàkkloo ñi nga xamante ni ñoo di opérateurs yi xaalis bu weex tàll laa wax. Révélation yëgle kaay quotidien ni ma moom kay ci fan yi nga xamante ni moom la ñu manifester ñu coupé connexion bi laa wax, ñoom opérateurs yi ñàkk nañ lu tolloog 3 milliards. Réew mi quotidien yëgle kaay ni ma ndax bëgg ngaa dégg conséquence économique dëgg dëgg laa wax mooy loolu. Jàppal nag ni saa suñu coupé connexion bi am na ñuy ñàkk xaalis bu weex tàll. Ñu dem seeti L'Observateur yëgle kaay ba tey mu naa ma njéggal gi nga xamante ni moom lañ doon àddu di wax ngir ñu mën a bàyyi ñenn ñi laa wax, ñi nga xamante ni ñu ngi ci kaso bi ñu daal di ñibbi seeni kër, bokk na ca Ousmane Sonko, ndax APR déggoo nañ seen biir. Yëgle kaay gi ni ma déedéet, bu ñuy jëmee nii ñiy jëm ñee. Le Témoin quotidien yëgle kaay ni ma ne ko looy témoin, mu ni ma wàllum amnistie bi mel ne ay xal laa wax, kenn nangu koo laal ci réew mi. Njabootu ñi nga xamante ni ñoo di 1500 yi détenus yi politique yi nga xamante ni caabi féete na leen ginnaaw fi ni ñoom nee ñu nangu wuñu amnistie bi. L'Observateur yëgle kaay ci xëtam mu njëkk mu fësal nataalu ki nga xam ni moo di Karim Meïssa Wade. Fi ne nii nag moo am bës loolu di yëngal daal di fës moom mi nga xamante ni moo waral coow te newul ci réew mi, ma nga ca Qatar, waaye mi ngi yëngal réew mi moom Karim Wade. Yëgle kaay gi ni ma opération de communication moo jaaxal gaañ ak ni mu dekkee ci wàllum politique, dem ba créer frustration moom Karim Meïssa Wade. Ma ni géemu politique, ma ni Karim a ko téye. Lu solo yëgle kaay ni ma ak lu mën a xew, conseil des ministres ba amoon ca dim la mu fësal moom njiitum réew président Macky Sall mooy daal daal la ñu yittewu ci réew mi. Bés bi le jour yëgle kaay ni ma ca conseil des ministres bi de na nga xam ne amul benn yoon fu nu junjee laa wax wàllum amnistie. Maître El Hadji Diouf yëkkati ay kàddoom naan bis bu nu amnistie Sonko ak ñi mu àndal trahison dëgg la ci réew mi askanu sunu gaal. Démb itam laa wax décret bi nga xamante ni moom la ñu signé, yëgle kaay gi ne bokk na ca dëkk bii di woy ci turu Daaru Musti. Ma ni soppu nanu turam, kenn dootu ko waxati Daaru Musti, waaye Daaru Muxti lañu ko dippee. Les Échos yëgle kaay ni ma njiitum réew mi Sall ngaari dëggal waaye itam yokk kóoliteem ci Amadou Ba te naa mooy sunu candidat. Maître Sidiki Kaba laa wax def waxtaan wu yaatu ci wàllum amnistie, waaye nag amnistie googu laa wax am na ñoo xamante ne jigéen nañ njiitum réew président Macky Sall nekk ay membre fondateur u parti bi, lànk kandaar la ñu def li nga xam ni moo di amnistie bi, ndax des na libéré Ousmane Sonko déet. Maître El Hadji Diouf taxaw lànk kandaar ni mukk bu nu ko wàcc, wàllum amnistie moom soxla wunu ko. Mansour Faye itam ne àndul ci wàllum amnistie gi. Mamadou Mory Diaw ne àndu ci, moom maire Matam ma ngay dem sax ba naan bis bu amee ma démissionné. Point actu yëgle kaay ni ma li jëm ci wàllum élection yi nag lu tolloog 700 professionnels du développement rural ñoom ñëpp ànd nañ maase booloo taxaw de, nee nañu respecté calendrier élection yi. Libération yëgle kaay dikkaat ak ñun ci projet de loi d'amnistie bi. Mohamed Jim mayor kàddu mboole seen ñi nga xamante ni ñooy famille ñi ñu tëj ci kaso bi. Yëgle kaay gi ne ma détenu politique ya moom day ma nga naan amnistie bii nga xamante ni moom la Macky Sall di wax pour moom la waaye du pour keneen. Du seeti keneen ku yëkkati ay kàddu dànkaafu ñi nga xamante ni ñoom ñooy yëngatu ci wàllum njàng ak njàngale milieu scolaire. Cheikh Omar Anne wax na ak ñoom, ma ni menacé na leen syndicat enseignants yi, moom ma nga naan gouvernement bi dina jël ay responsabilités am de ak disposition yi nga xamante ni moom moo ci war a am yëpp ngir ñu respecté réglementation yi. Ñoom day nee ñu duñu seetaan mukk njàng meeg njàngale mi ci réew askanu sunu gaal di naax saay te ay revendication politique képp rek dongu tax ñoom enseignants yi ñuy grève. Cheikh Omar Anne ne du ko wàcc noonu. Est ko yëgle kaay ni ma am na ñoo du taxaw ne duñu wàcc mukk bàyyi noonu élection di ñàkk am ci.
Ci réew askanu sunu gaal niki le 25 février gi nu jëm, ay journaliste ak ay chroniqueurs yu taxaw laa wax, ànd maase booloo taxawal seen front ngir défendre démocratie réew mu askanu sunu gaal. Source ay yëgle kaay ne li ko jaaxal mooy ñetti nit faatu nañ ci manifestation yi nu génn bu yàggul dara, te gaañi àddu wun ci ca conseil ba ak projet de loi libération des détenus politiques. Yëgle kaay gi ne déggul ñu tudd ko de ca conseil ba, mel ni dara xewul ci réew mi, benn baat waxuñu ko ca. Daaru Musti moom ku koy woowati woowee ko Daarul Muxti, moom la ñu xamal ca conseil ba. Dakar Presse yëgle kaay ne ma ca Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar, Mamadou Lamine Massaly ci jëmi boppam am na geneen ak plainte gu daaju ci kaw ndojom ginnaaw Ousmane Diagne. Waa F24 bu Thiès itam ñoom plainte nan ko. Enseignant yi grève ndax motif politique, ma ni Cheikh Oumar Anne jël na karawaas ga. 2 minutes pour li l'essentiel, benn Makhtar Diop gi ni ma négociation gi ñuy wax ci diggante Macky Sall ak Sonko, kaawu ex Pastef nee ñu mukk amul. Dafa yëgle kaay ne ma li am ba des daal moo di Cheikh Oumar Anne moom dóor na ci table ji wax ak jàngalekat yi. Tribune Sport yëgle kaay ne ma ñuy wër naan Krépin Diatta des ko ajandi, kenn aju ko laa wax, kaaf aju ko. Le Regard yëgle kaay ne ma sanction biñ ciy wax kay, waa Fédération sénégalaise football weddi nañ ko ba mu set. Bés bi le jour yëgle kaay ne ma journée mondiale du cancer de l'enfant, 800 ba jàpp 1200 nouveaux cas par an moom la ñuy am ci réew mi la. Metti na te doy waar. Si laatir bu baaxee rek ba sama clavier, ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel caaken.
Ci ab abus de confiance ak wàllum escroquerie jëm ci wàllum suuf, ab maçon moom day gannaaw ba nga xamee ni xam na soxna soosa ca diwaanu Mbuur, daf ko xamal ni ko ab agent municipal la, ba tax na juróom-ñetti terrain yoo xam ni soxna si moo ko moomoon, waa ji teg na ci loxo, waaye njublan ko ay koppar yoo xam ne buñ ko xaymaa toll na ci 2 million ci suñu koppar. Lu ni mel bokk na ci ponk xibaar yi fës ci biir internet bi. Dinañu daw itam ca diwaanu Dendi Felo. Xam ngeen ni nag foofa ni kii nag ajjuma ji ñu génn, dëj bu métte métte métti moo fa am, ndax seen doom di Alpha Tunkara nekkoon ab étudiant ca département géographie ca université Gaston Berger ba nekk ca diwaanu Saint-Louis. Foofa day ñoom étudiant yooyu les maires bu futtu ci gannaaw dogal bi président de la République yëkkati, ba tax na nag fitna joojule moo jur génn àdduna néew boobu ñu fas yéene koo jébbal suñu borom ca Dendi Folo. Bokk na ci ponk xibaar yi. Fan yi daanale mbokk yi mooy coupure internet ji nga xam ni wërngël na këpp Sénégal, waaye itam mu sonal loolu ña nga xam ni dañuy yëngu ci jënd ak jaay di ko jaarale ci xarale yi gën a yees. Ba tax na nag kuréel gu rëy yaa bootu na ngir nag ëmb syndicat yi Sonatel, Free ak Expresso, ñu xeex lu ni mel, ndax nag ñoom dañoo xayma daal ni la nga xam ne moo di ay jafe-jafe ñi ngi koy dund ci bile service. Ba tax na nag coupure yi daal arrangé wu leen, lu toll ci 3 milliards ñàkk nañu ko. Mbokk yi, loolu mooy ponk yi, nes tuut ñu faram-fàcce ko. Nin leen ko waxee woon, dañuy dem ca diwaanu Mbour. Foofu ab abus de confiance, escroquerie jëm ci wàllum suuf. Ab maçon la woon, xamante ak jenn soxna lu toll ci juróom-ñetti terrain ak 2 million ci suñu koppar. Moom day la daal di njublange soxna Sile bile. Maçon nag mi ngi wuyoo ci turu M Faye. Moom day nee na ab agent municipal la buy liggéey ca mairie bu Mbour. Ba tax na ak lëkkaloom ak soxna Sile, mu dik ko ay document administratif yoo xam ni daal mooy nekk document yuy miite juróom-ñetti terrain yooyu le. Soxna si wuyoo ci turu E Gomis, moom E Gomis moomu day ci jafe-jafe yu tar la ne jamono bile, ndax lu toll ci 1 million ak 100 050, maanaam 1 750 000 francs CFA ci sunu koppar, bile maçon day daal dina koy njublan jile soxna ni saraax daal di xëddeen. Waaye nag taxul mu raw, ndax nag dafa daal di layu daal ni ma nga Guinée, ndekete yo xaalis ba la rawale, wëlbatiku ni da ci faju. Lu ni mel nag tax na ba li nga xam ne moo di tribunal grande instance bu Mbour taxawal nañu ko ni ki nag jamono ji nu génn, ngir nag mu fas yéene layoo ci jëf jure ji nga xam ni bile maçon def na ko foofu ca diwaanu Mbour, daal di njublan soxna si wuyee ci turu Gomis. Moom nag ñi ngi xamante gannaaw nag ba maçon bi doon tabax ca wetam ci genn nag parcelle goo xam ni xamoon na ko fa, ñu toog da cay waxtaan ci atum 2023 bile. Ba ñu toogee nag di waxtaan, soxna si daal xamal ko ni ko am naa daal ay parcelles yu ma bëgg a miite. Ca wax jooja nag ca la maçon ba profito ni ko day man demee yëngu ci lu ni mel, ndax nag ab agent municipal la, kon bu nu jëflante rek jàpp naa ni mutation yooyu dina yomb. Soxna si sax dem ba ni ko sax dama koy miite ci saw tur juróom-ñetti parcelles yu ne. Lu ni mel nag tax na ba waa ji gën a nàmmat ay tànkam, Waaye gën a lal ay pexe njublangam ngir nag juróom-ñetti parcelles yooyu mu am ca ay kéemtaan yoo xam ni des na ko yëm ci wàllu koom. Lu ni mel nag tax na ba nu gënee waxtaan daal xóotal, nee na ko daal maa ngay yëngoo ci service domanial ba nekk ca mairie bu Mbour, te itam amal ci man confiance, ndax nag lu ni mel dinaa ko dox ba mu sotti. Këyit yépp yoo xam ni da cee war rek di nga ko làmboo ba sa parcelle yooyu lee nga mën ko wéyale. Ci kaw loolu ca la daal di laaj nag soxna si lu toll ci 1 750 000 ci suñu koppar ngir nag mu mën a muter parcelle yooyu lee. Soxna si tegu ca baat, dafa daal di yëkkati xaalis bu ni mel daal di koy teg ci ay yoxoom ngir nag mu mën a wéyale liggéey bu ni mel. Loola nag ndekete yoo ay plan yi njublang dong moo ko lal, ndax nag waa ji ab faux agent municipal la, yënguwul ci benn yoon ci lu ni mel. Soxna si daal di jekki-jekki nag ba mu ko joxe xaalis di ko woo, mënu koo jot. Waa ji nekk koo xam ni daal kenn mëne su ko jot. Ndekete yoo booba nàmm na ay xel wuti ci diwaanu Guinée. Guinée nag fa la daal di làkkatu ji. Loolu nag décembre 2023 la woon. Ndaw si woote ba tas, mësu koo gis fenn. Mu xamal ko daal bi nga xamee ni nag mujjee nañu déggante, mu ni ko daal maire moo ko war a signé, waaye ak feeti Noël yi lee damay ragal feeti fen danay xaw a jàmp bu baax a baax. Léegi daal ni ngay def mooy taaxeerlu ba nga xam ni feeti jeex na, bu ko defee maire man koo signé. Keroog la ndaw si gëjaate dégg ak moom, mu koy woo du ko jot fenn. Ba benn bis nag mu daal di ñëwaat ci diwaanu Mbuur, foog ni nag raw na ay jege ñaal yi. Ndaw si daal di koy gis, informé soxna si ni ko daal sa waa ji nga xam ni ñëw na daal di tëdd ci sa juróom-ñetti terrain yi ak lu toll ci luy jigéen 2 million ci suñu koppar, moom day mi ngi ci mbedd Mbuur yi taxawàllu. Ndaw sa nag ba mu yëgee loola ca la daal di namm ay xelam, moom itam dem ca way takku der ya ngir nag xamal leen ni leen daal ab njublangam, ab sàccam gis na ko, te bu sañoon ñu teg ko loxo, ndax la mu ko yóbbul dafa rëy loolu. Yaakaar yi àddunaam jëpp moom la bile maçon daal di tas ba pare. Ndekete yoo sarax daal di xëddeen, liggéeyut benn yoon ci mairie bu Mbuur boobulee. Ba tax na nag way takku der ñoom itam namm seeni bagage ngir nag mën a nit waa ji ba mën koo jàpp ca diwaanu Mbuur ga nga xam ni ma ngay doxantoo tëdd ci alali jàmbur. Ba nu ko tegee loxo, mbokk yi, ci altine ji lañ ko taxawal ci tribunal bu grande instance bu Mbuur. Foofa day moom lépp loo xam ne rek ab tuuma bu nu gàll ci ndoddam la, nangu na ko. Amul benn yoon boo xam ne miin na ko ca. La muy wax daal mooy xaalis ba moom la ca ëpp fajoo na ko, ndax nag dafa tawatoon jamono ji nga xam ni ma nga ca diwaanu Guinée. Waaye itam fas yéene naa daal di delloo la nga xam ni moo des ca koppar yooyu le. Lu ni mel nag moom la yëkkati ci kanamu way attekat yi, ñu daal di koy déglu. Ca la nag procureur de la République ànd ak juge ba daal jël ab dogal ngir nag mu mën a daal di rembourser yile koppar nga xam ni jël na ko ci ndaw sile. Ba tax na nag document administratif yamu doon wax ni dina ko jox itam yépp rek nekk na ay léeba ki lëppoon ak i stratégie yoo xam ni teg na ko ngir bëgg a njublang mbir mi. Nekk mbokk yi, 5 fan ci weeru mars la ñuy xam fan la wànneen di mujj ak ay gëtëm, ndax nag jamono bile renvoyé nañ bile procès, ñu fas yéene ko délibéré 5 fan ci weeru mars. Kon nag dinañu xam M Fay mile fan lay mujjee ak ndaw sile ci wàllu njublang. Bu nu jugee ca fa nga xam ni moo di Mbuur, dañuy daw ca diwaanu Dendi Felo. Xam ngeen ni nag foofa ab étudiant buy wuyee ci turu Alpha Tunkara, moom day moo doon def ca fa université Gaston Berger ba nekk ca diwaanu Ndar, lañu duppee géographie. Loolu nag tax na ba manifestation yi nga xam ni jug na ci réew mi ni ki àjjuma, xeex li nga xam ni moo di élection yi président dàkkandi. Loola nag tax na ba waaye étudiant bile ñu daal di ko cay boom. Ban ko ca boomee nag, rawale nañ ko ca l'hôpital bu Saint-Louis, waaye itam bile hôpital itam jëlee nañ ko fa daal di koy yóbbu ca diwaanu Ndakaaru ngir nag wéyale ab autopsie. Waaye tey jile nag ci àllarba ji, ay mbokkam jëlee nañu bile néew ca l'hôpital principal ca diwaanu Dakar ngir nag fas yéene ko yóbbu ca Dendi Felo gam fekk baax ca diwaanu Kédougou ngir jébbal ko suñu borom. Kon nag ñuy ñaan équipe bu rédaction Thiès Info bi yëpp rek di jaale ay mbokkam, waaye di jaale la communauté estudiantine bi nga xam ni ñoo nekk ci biir réewum sunu gaal. Yàlla yërëm ko te jéggal ko, waaye jàmm sax ci mile réew. Ñu jeexale ak wàllum coupure internet. Xam ngeen nag jëwriñ ji dénk wàllum télécommunication di maître Moussa Bocar Thiam xëy nag ni ki démb fësalaat ab communiqué ngir nag daal di couper lépp lu soxal ci wàllum internet ci mim réew.
Ndax nag xëy na njottoon nañ ni ay manifestation dafa waroon a am démb, xëy nañ moo tax ñu def lu ni mel, waaye loolu mujjut antu. Ba tax na nag tey jii ci àllarba ji, kuréel gu yaax ñu duppee ko syndicat Sonatel, Free ak Expresso, ñoom day yëngu nañu yëngal, waaye ñu daal di yooxu seenu mer ni ko gicc jëmale ko ci yooyu kilifa. Ndax nag nee na ñoom li nga xam ne moo di coupure internet yi amalu leen benn njariñ lu dul ak perte gu métte métte métti, lu toll ci 3 milliards ñàkk nañ ko ci suñu koom. Gannaaw nag ba nga xamee ni yooyu fitna yépp am na ci at yi nu génn. Lu ni mel nag xamle nañ ko ginnaaw ba ni jàkkaarloo ak taskatu xibaar yi tey ci àllarba ji, yemoo 14 ci weeru février atum 2024. Yii la syndicaliste nag nee nañu ñoom day duñu bàyyi benn yoon, dañuy wéy di xeex li nga xam ni moo di seeni àq ak yelleef jëm ci wàllum internet, rawatina banqaas yooyu nga xam ne fa la ñu faree te di fa yëngu, te askanu sunu gaal soxla ko ba saa su nekk rek ñu leen ni koy laaj ci anam yi nu ko bëggee. Ñoom day wax nañu daal ni des nañu wéyal seen solidarité ba mu gën a yaa ci miim réew, ngir nag lépp loo xam ni dafa jëm ci ay droit ci wàllum communication, droit ci wàllum information, waaye droit ci liberté d'expression, ñu mën ko wéyal, waaye mu mën a dund loolu, waaye droit ci wàllum économie, ngir nag koom yeeg koom-koom yi nga xam ne moom la ñuy fas di jëflante ci marché yeeg barabu liggéeyukaay yi mu mën a wéy ci mim réew. Mbokk yi, lii moo fi gënoon a fës ci xibaar yi nga xam ni doon nañ leen ko fësal ci wàllum internet ak fi nga xam ni moo di fait divers yi. Ñu leen di jox dig daje ëllëg ak beneen rubrique ak yeneen sujet ci suñuy plateforme. Di wax rek ngeen yokk seeni abonné, di partager li nga xam ni moo di vidéo yi, waaye ngeen koy aimer ak commenter, ndax nag liy fës te am solo loolu ci wàllum xibaar ci xarale yu yees yi fii lay amee. Ñu ngi leen di jaajëfal, sàkk ko ci yéen. Jërë ngeen jëf.